به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب.
Barab bii di maktabatu Cheikh al Xadim, daaray Kaamil, di ko jaajëfal ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la dalale mbooloo mi. Waaye di nuyu itam Sëriñ Sam mi nga xamante ne ni moom lañ fas yéene àndal ci waxtaan wi, ak bokk yi fi teew yépp rek, sëñ Basiiru ñoom ak sëñ Ousseynou ñi nga xam ne ñooy taxaw waxtaan wi. Bokk yi ñi nga xam ne ñi jiitu wax nañ ko, maktabatu Cheikh al Xadim baaxoon na ci yenn waxtu yi nga xam ne mi ngi mel ne weeru koor, na jaadu lool ñu taxawal defal ci ay jataayi xam-xam yoo xam ne dañ ci jàngalante ak di ci nafaraat bindi xam-xam yi. Loolu la yeesalaat tey jii, fas yéene insha allahu taala ànd ak bokk yi yépp ñi mën a teew ci bërëb bi, waaye ñi leen di topp ci xarala yu yees yi yépp, ñu amal ay jataay yoo xam ne ni ko sëñ Bass waxee, danañ ci waxtaane ay tomb yu wuute. Ndax koor, bokk yi, niñ ko xamee, day waxtu wu ama am solo ci ab jullit, di weer wu màgg ci biir lislaam, ndax dafa bokk ci ay ponkam, waaye di ponk boo xam ne dañ ciy liggéey daanaka li aju ci yeneen ponk yépp. Xam ne weeru xam-xam la, ndax ba suñ boroom ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran rek, loolu rek moo taxoon mu nekk zarfun lil ulum, di waxtu woo xam ne waxtu nafaraat xam-xam yi la, waxtu jàngale xam-xam yi la, ndax alquran moomu mooy cosaani xam-xam yépp, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee. Kon du ñu guddal, incha allahu taala. Tey jii dañoo ñëw maktabatu Cheikh Khadim andil leen conférence boo xam ne waxtaan woo xam ne waxtaanu jàngale lay doon. Kon jàpp naa baat boobu ñun ñëpp mën nañ koy jël, ab jàngale lay doon, waaye du waxtaan nii rek, am njàngale la, ndax lépp lu ñuy wax ci lislaam rek am njàngale la. Ñëw ci conférence boo xam ne thème bi mi ngi tudd Ramadan mawsimu atain wa tadaamun. Weer wii di weeru koor, nga xam ne lu baax lu ne rek daanaka ci lañ ko gën a mën a def. Jamono la boo xam ne jamono joxe la, waaye jamono yi dimbalante ak jàppalante la. Joxe nag lu yaatu la, jàppale tamitam lu yaatu la. Ñu fas ko ànd yéene suñ mbokk mu baax mi di ak docteur Serigne Sam Bousso Abdourahmane. Moom du aajo ñu koy présenté, bokk yi nga xam ne ñooy topp lépp lu jëm ci xam-xam ak saqaafa al arabia wal islaamiyya ci yoonu murid, ñëpp xàmmee nañ ko. Moo ñuy defal waxtaan woowu incha allahu taala. Dana ko tënk ci ñetti tomb ba ñeent. Ba ca njëkk mooy Ramadan mawsimun li kasbil xayraati. Weeru koor wi day jamono boo xam ne jamono bu am solo la, boo xam ne dañ ci faggu yiw yi, maanaam lépp loo xam ne lu baax la, ndax lu baax ci waxtu wu ne lañ koy war a sàkku, waaye am na waxtu yoo xam ne nag ca la gën a yelle. Waxtu yooyu nag dara jiituwu ci weeru koor. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Tomb bi ci topp mu ñëw ak ñun ci li ñuy wax fadlul ata wa tadaamun fi ramadan. Joxe, maanaam nit ki li ko Yàlla dénk ci man-man, mu gestu ci ginnaaw, mu gestu ci ñeneen ñi ci des, ak jàppalante bi war a am ci ab société, ndax ñi néew doole mën a bokk ci biir société bi ci anam yu gën a mucc. Ngëneel lan la am bu ñu ko defee ci ramadan? Ci waxtu yépp la baax, waaye bu ñu ko defee ci ramadan, lan ngëneel la am? Loolu di joxe ak lii di dimbalante nag mën naa am ci ay anam yu wuute yu bëree bëree bëri. Loolu tamit dana ci ñëw ak ñun, muy suwarul ata wa tadaamun fi ramadan. Jeexale ko nag loo xam ne daanaka day mel ni mooy xaatima bi rek, mooy jeexit yi nga xamante ne nii joxe may jël ci sa man-man li la Yàlla dénk, jox ko sa mbokkum jullit, sa moroomum jaam, ak dimbalante, yan jeexital la am, rawatina yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci biir weeru koor. Kon incha allahu taala dañ koy jox kàddu gi rek, ñaanal ko suñu borom mu defal ko tawfiix. Xanaa di xamale rek ne muxaadara bii di conférence bi ñi ngi ko dara jaale madrasa bi di tudd Alxalil. Yaakaar naa Sëñ Bas ñëw na ci léegi, nga xam ne Sëriñ Seex Moom sëñ Ibrahima Cheikh Mahamadou Moustapha moo ko taxawal fii ci dëkk bi, moom it ngir jàppe ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi jëm ci wàllu xam-xam. Danañ jël kàddu ñoom ci kanam incha allah. Kon duñ def rek lu dul jox kàddu gi Sëriñ Saam, di ñaan suñ borom defal ko tawfiix ci waxtaan wi incha allah. Bismillah sëñ Saam.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Arrahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kilifa yu tedd yi toog ci jotaay bi, ci njiital suñu kilifa, suñu mag, di suñu sëriñ daara, sëriñ Moustapha Jatara, di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér, kàttanal ko ba liggéey bi ko sëriñ bi dénk mu liggéeye ko ci sago ak man ak xam ni mu ko bëggee. Nuy jiital nag di ziyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha, ko ñaanal Yàlla yokk ko wér, yàggal ko fi lool ba li mu naan lépp mu yàggale ko. Di am mbégte lool ci dellusiwaat ci jotaay bi ak ci barab bi, ndax niñ ko jiitale rek man nga ne dëkk bi dëkkub xam-xam la. Mën nañ ne bu doon jëmmu kon barab bii ca xol ba rek lay nekk, ndax mën nañ ne lii xam-xam ndaxañtee fi xam-xam yi ci dëkk bi mi ngi ci barab bi. Mu doon barab boo xam ne képp ku yëngatu ci xam-xam sa xel ak sa xol dana ko jublu. Kon nag buñ ko ñi ko yor buñ yëgee loolu, yëg responsabilité boobu ak wàccuwaay boobu ba di ko dundal ci anam gii ñu koy dundale ci weeru tedd bi, loolu amal nañ leen ci ak cant ak ngërëm, di leen ci ñaanal ñu daje ci ngërëmul sëriñ bi. Tomb bi nag bi nga xam ne ci la, xam naa duñ wax duñ ñimee jàngale ñun, xam naa nafar lay doon kon, ndax yaakaar naa sëñ Moustapha du toog ci sa wet ngay wax waxi jàngale. Kon ab comme ab nafar lay doon. Kon jotaay bi jotaay bi nafar la. Tomb bi ñu bëgg a nafar it, Cheikh Mourtada leeral na ko jëm ci weeru koor ni mu nekkee. Bu doon wax traite, ñu ne ab traite la ci wàllu joxe ak dimbalante. Loolu nag buñ liñ koy laltaaye rek mooy li yonente bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne kun fi dunya ka annaka garibun aw abiru sabil. Saw nekkiin ci àdduna na nga mel ne koo xam ne ab doxandéem nga, ab étranger nga, wala nga doon koo xam ne danga nekk ci tukki rek romb ci dëkk. Loolu nag liñ ci war a déggee lu bari la, waaye gis aw gisiin la, ab philosophie la ci ab jullit bët bi mu war a xool dunduk àdduna. Ndax buñ nee fa nga nekk étranger ndax doo fa bëgg dara? Ah kay, mën nga fa bëgg dara, waaye ndax boo ko fay bëgg barab baa tax? Déedéet. Ki tukki fi barab dana def lu mu man ngir am lu mu fa jële, waaye barab ba taxu koy yëngutu ak a sonn. Bu ngeen xoolee rek ñu jóge fii dem ci ay réew, danañ fexe ba duñ sànk seen waxtu. Maanaam bu fekkee ne ku am fulla la, du sànk waxtoom, dafay fexe fàggu loo xam ne bu ñibbee mu amal ko njariñ. Kon tekkiwul buñ ne ab doxandéem nga ne danga fee war a romb jàll rek, kon waroo fee fàggu dara, waroo fee, waaye fii fi ngay war a fàggoo kon yóbbalu fa ñu jëm muy àllaaxira. Ndax fii mooy barabu fàggu Boo xam ne ku fi jóge ca la nga waroon a fàggu fàggu woo ko, boo ëllëgee da nga ko réccu. Li Sëriñ Tuubaa doon firee maw ak fuuyu, dañ koo war di bàyyi xel bu baax, ndax ne nit ki lim amu ci ay yiw fàggoo ko ci àdduna bi, bu demee barzaq, ndax nit ki bu faatoo barzaq lay nekk ba bis pénc, diggante boobu nag kenn xamul ab yàggaayam. Kon li nga am ci ay xéewal, ay tuyaaba, diggante bi nga nekkee barzaq ca la la suñ boroom di xéewale, ca ngay moom ngay xéewloo foofa, moom ngay xéewloo foofa. Nee na nag ki nga xam ne dem na ba ay lam yoroon ci ay tuyaaba jeex, xelam du nekk ci ñaan kenn, day maw, day maw. Ka fa am ay tuyaaba it xelam du nekk ci may ci kenn, day fuuyu ak moom. Kon bu ñuy wax fuuyu mooy foofa la foofa lay amee maw, foofa lay amee. Yàlla na Yàlla musal nag ci maw, mooy jeexal. Léeg-léeg boo dee wax ay tuyaaba, ñu bari duñu xam sensu tuyaaba. Daanaka nit ñi boo leen dee def dara na nangam de, boo ko defee da nga ami tuyaaba, léeg-léeg du xam, ndax tuyaaba dafa abstrait ci dégg-déggu nit ñi. Boo ne nangam boo ko defee da nga gudd fan, loolu ñu fonk ko. Nangam boo ko defee day maye wërsëg, ñu fonk ko. Na loolu ndax xam nañ wërsëg moom mën nañ koo teewlu, man gudd fan bëgg nañ ko, waaye tuyaaba moom day mel ne caaxaan la. Ñu bari mooy ñàkk a xam tuyaaba, ñàkk a xam ay yiw yi ñu luñ ne boo ko defee bu dee benn la nga am ci fukki yiw, loola lu mat a fonk la, ndax yiw yooyu de daanaka mën nga ne mooy sa compte, mooy li nga denc sa compte ëllëg. Moo tax nit ki war nay fexe ba di fàggu ay tuyaaba yu bari yoo xam ne ëllëg dana ko jariñoo. Kon buñ nekkee ci waxtu wii di weeru koor, mu bokk ci waxtu yi nga xam ne dañ cee war a fàggu tuyaaba yu baree baree bari. Kon waxtaane ci tomb bii day am solo, rawatina ñu def ko ci njëlbéen gi, dana nekk ab soññee ak fàttalee ba kenn ku nekk nga yeesalaat sa yéene, gën a góorgóorlu, bàyyi xel ne man kat danaa fexe ba bu koor gi jeex ma fàggu yiw yu baree bari, rawatina ci bunt bii nag nga xam ne buntu dimbalante la ak buntu joxe. Kon ni mu ko waxee rek, tomb yooyu ci tënk lañ ciy jaar. Mooy njëkk a fàttali ne weeru koor weeru fàggu ay yiw la. Loolu moom ni nga ko xam ne am nafar lay doon, waaye ñun ñëpp xam nañ ko. Ci biir noonu anam yiñ mën a fàggoo ay yiw ci weeru koor nag, joxe ak dimbalante da caa bokk ca gën caa ràññiku. Joxe boobu ak dimbalante googu anam yu bari la, du ñàkk yuñ ci junj yoo xam ne xëy na kenn ku nekk ak la nga ca man nga man caa góorgóorlu. Bu ko defee jeexale xëy na loo xam ne mën naa doon ay jeexit ci ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu ci ñaar yooyu, ci joxe boobu ak dimbalante. Kon buñ bëggee xam ne weeru koor kat, bu ma ko ñimee woon a wax, dama naan weeru promotion la. Xam nga baat bi nag dafa xaw a woyof, waaye noonu pour dana gën koo jegeel, ndax loo xam ne li nga mënoon a am ci 1000, ñu ne la boo amee 200 am loola, waaw, wala boo amee 100 am loola, loo xam ne 1000 la doon jar wala 2000, ñu ne la kat wàññi nañ ko ba nga xam ne boo joxee 100 am loola. Kon mooy lépp looy def ci lu baax lañ la cay fay bu dee ci weeru koor day gën a bari. Te loolu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ko ne weeru koor dañ ciy ful ay yiw, weeru koor dañ ciy ful ay yiw. Bokk na ca li Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ne képp koo xam ne def na lu baax loo xam ne naafila la, nga xam ne du farata ci moom, ci biir weeru koor dana tolloog bu defoon farata ci lu dul weeru koor. Kon li nga xam ne du farata boo ko defee ci koor dana am darajay farata, maanaam bu dee julli koo xam ne naafila la, ndax ku ne xam ne naafila farata moo ko ëpp doole fuuf. Waaw, maa taqarraba ilayya abdun bi afdala mimma aftaratuhu alayhi, li ngay jaamoo Yàlla li ci gën mooy lim farataal ci yow. Ca nee na biir woori koor nag boo ci xasee dugg, li ngay def muy ay naafila day tolloog darajay farata bu fekkoon ne ci maanaam farata ji ngay def ci lu dul weeru koor. Moo tax mu ne Wa man addaa fi man taqarraba fihi bi xislatin min alxayri kaana kaman addaa faridatan fi ma siwaahu, wa man addaa fihi faridatan kaana kaman addaa 70 faridatan fi ma siwaahu. Kon bu dee naafila nga ciy def dana tolloog farata. Bu fekkee ne farata nga ciy def nag, mooy la farata joojee dana tolloog 70 farata yoo def ci lu dul weeru koor. Kon nga gis ne kon dañ la ci fulal sa yiw. Mu bokk ci liy wane ne weer la woo xam ne tuyaaba ji da ci fàggu ci tuyaaba day yomb, mooy guddi gi ci nekk rek laylatul qadr, nga xam ne xayrum min alfi shahr, 80 at ak nangam lañ koy xayma. Kon guddi gu mel noonu nga jaamu ci Yàlla, daanaka mu doon jaamu Yàlla ak dund ci genn guddi. Moo tax ñuy bëgg jullit bi bu duggee ci weeru koor muy dundal guddi yépp ndax mu dajeek guddi googu. Kon loolu day wane it ba tey ne weeru koor weer la woo xam ne wu bari tuyaaba la. Muy weer woo xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala daf ci ubbi bunti àjjana, tëj bunti sawara. Kon mooy lu lay yóbbu àjjana da ko cee yombal, li lay yóbbu sawara mu jafeel ko ci. Nga xam ne ku góorgóorlu li lay yóbbu àjjana moo gën a yomb fuuf ci def ci loo xam ne da lay yóbbu ci safaan. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne maanaam ñàkk, mu ko mënoon tudde ñàkk fayda, weesuwul weeru koor jeex ci jéggaluñ la say bàkkaar. Maanaam ak doye di daal weesuwul loolu ak càggante. Mu doon weer woo xam ne suñu boroom da ci nangu ñaan. Waaw, weer woo xam da ci nangu ñaan. Yonent bi wax ne ki woor bu demee ba waxtu wa muy dog, lum ca ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala dina ko nangul. Li inna li saaimi inda fitrihi daawatan la turad. Kon loolu rek ab fàttali la ci yëg-yëg bi ñu war a amaat ci waxtu wii ñu toll, ne waxtu wii kat kenn waru koo sàggane, kenn waru koo sàggane, ndax benn tasbiixa boo ci def li nga ci mën a am ci tuyaaba, dogub alquran boo ci jàng li nga ci mën a am ci tuyaaba, xasida goo ko jàng li nga ci mën a am ci tuyaaba. Kon sàggante weesuwut ngay wee jeexal ci say waxtu ci lu amul njariñ. Kon fexe ba góorgóorlu def ci jëf yu baax. Jëf yu baax yooyu nag yu bari la yu ñu war a mën a dundale weer wi, ci ma waxoon naafila ak lépp. Waaye nag da cee am jëf joo xam ne mooy dimbalente, maanaam dimbale koo tane, jox koo ëpple, jox ku aajewoo. Te buñ nee jox mooy bu ci xeeb dara, maanaam foo toll rek loo man am na la nga ca mën a def ci lu baax ngir ndimbal nga def ko. Loolu da cee gën a fés, waaye bu dee wàllu xam-xam ak wàllu wu nekk nit ki mën na cee dimbalee kum tane. Waaw, ki nga raw nga di ko jàppale, loolee ci day dugg ci dimbalante. Donte lii gën a fés buñ dee wax ci dimbalante mooy loo xam ne jaanib màddi la, maanaam mooy koo tane ci loo xam ne lu ñuy mën a jëfandikoo la nga dimbale ko ci. Ndax lu tax dimbalante moom dafa doon lu lislaam fonk lool, maanaam dafa bokk ci valeur yi lislaam yi nga xam ne lislaam da ko fonk di ci soññee. Suñu boroom subhaanahu wa taala digle ko ci alquran, wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Ndax suñu boroom moo ñu xamal ne moom moo bind doomu aadama yi wuutale leen, nahnu qasamna baynahum maichatahum fil xayaati dunya. Suñu boroom ci xikmaam mooy àdduna ñii daf leen di jox lii, ñii mu jox leen leneen. Kenn ku nekk nag la mu jox sa moroom mën na la caa dimbale. Am na ñum jox alal joxu leen kàttanul yaram, am ñum jox kàttanul yaram joxu leen alal, am ñum jox xel. Yooyu yëpp ay mayam la yoo xam ne moo koy séddalee nu mu ko neexe. Bu dimbalantee amee nag mooy kenn ku nekk fa nga tanee sa moroom nga dimbale ko fa, bu boobaa dund gi day jag, lépp day tegu ci yoon. Moo tax am na naar bu ko woyoon ne annaasu linnaasi min badwin wa xaadiratin baadun li baadin wa in lam yashuru xadamu. Kenn ku nekk war a ngaa yëg ne Bu moo noonu jëfandikoo baat boobu, mbindaanum sa moroom nga. Waaw, kenn ku nekk mbindaanum sa moroom nga. Waaw, ki nga xam ne jàpp mu ngi jël alalam di ko jox ku koy liggéeyal, jàpp ne moom ki koy liggéeyal rek koy liggéeyal, fekk te moom ndekete ba muy xëy ka gont lam doon liggéey ma nga cay yëkkati di ko ci jox moom, kon daa mel ne moom la doon liggéeyali. Kon kenn ku nekk rek fa nga tanee sa moroom di ko fa dimbalee, dana am keneen ku la talee feneen di la fa dimbale. Kon moo tax mbir mi mu doon tadaamun. Waaw, bu dee ndax bu fekkee da ngay xool rek jàpp ne tadaamun mooy ñi nga tane, waxtu wi nga jàpp ne am na ñoo tane, ñooñee am na fuñ la tane. Waaw, am na fuñ la tane. Léeg-léeg li ñuy wax pirip maanaam analphabétisme ci wàllu gu nekk, kala ca raw ki nga woo mu am lum lay liggéeyal sa kër, nga jàpp ne yow yaa ko tane, fat bàyyil xel ne lim lay defal moo la ci tane. Lim lay defal moo la ci tane. Kon mooy moo tax mbir mi nekk tadaamun, du caaginu ndimbal rek, waaye tadaamun loolu da ciy feeñ. Léegi nag joxe nag léeg-léeg mën ngaa joxe loo xam ne yow séentuwoo ca luy ñëwaat ci saa si ca kooka, waaye ci suñ borom nga koy séentu. Ba tey kon mooy ata boobu ñuy wax. Loolu nag lislaam daf ko fonk ndax xikma suñ boroom moo tax mu bind noonu. Moo tax boo xadis yu bari ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni muy melale dimbalante, ay melokaan la lay jox yoo xam ne day mel ne image la lay jox ngir bëgg nga bàyyi ko xel. Ndax buy wax ne al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'da. Xam nga ab tabax bokkut ak ay móol yuñ rangale rek, tegale ko rek, tegale bu la benn daalo yi ci des day daanu, waaye benn bu nekk day jàpp ci sa moroom. Waaw, kon dimbalante noonu ko suñu yonent bi alayhi salaam misaale mooy benn, kenn ku nekk da ngay jàppale sa moroom, waaye looy day tax nag buñ ko defee mujtama bi yëpp, muy société bi yëpp ñoo cay jariñu. Waaw, moo tax ab tabax kenn du ca benn wenn xeer du ca xeeb maanaam moroom ja wala fam taxawee. Def dañ koy misaal ci pom, ab pont boo xam ne amoon na doj wu nekk ca suuf, jàpp ne moom jëriñu tudd dara, waaye ba mu rocc koo rek pont ba yëpp dañoo rocc ko. Loolu xeetu léeb la, waaye ngir wane ne kenn wërta xeeb kenn ci ab société, kenn ku nekk la ngay taxawee société bi yëpp dañ koo soxla. Loola mooy tax bu yëg-yëg boobu bu amee rek kenn ku nekk da nga jàppe sa bopp, da nga ko jàppe sa, na nga jàppe sa bopp, nga jàppe sa moroom, xam ne kenn munta dem bàyyi moroomam. Ni muy misaalewaat jullit yi ni ñu war a nekke, muy masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim masalul jasad. Xoola aw yaram, benn cër bu jàppee ne moo gën a foor moroom ja, ba sa lu dal moroom ja moom dana ko yëg. Waaw, fi ne baaraam la muy sori sori amuy cate cate, nit ko bu ca gaañu woon bopp dootu talati xalaat, mooy day jeexital ca yuur ga, dana jeexital ci léppam, mën naa dem ba loola sax dara juddoo ca loo xam ne laa qadarallah. Kon noonu la jullit ji war a mel, dimbalente, kenn ku nekk loo tanee sa moroom war ko caa mën a dimbale, war ko caa mën a jàppale. Noonu la alquran melale woon saxaaba yi, dañ doon yërëmante woon di jàppalante. Nga xam ne ni ñu teeŋe woon ci yéefar yi, noonu lañ yërëmante woon ci seen biir, ashiddaau alal kuffaari ruhamaa baynahum. Dimbalante googu nag bu dee ci lislaam ay niveau la, am na niveau bu gën a jege nga xam ne moom nga war a jiital, mooy ñi nga xam ne ñooy say jegenaale di say mbokk, ngeen bokk deret. Dañoo bëgg looy def ci lu baax nga jiital ci ñi nga xam ne ñoo la jege. Moo taxoon sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne booy saraxe di ko jox sa mbokk, da nga ci am ñaari tuyaaba, da nga ci am tuyaabay sarax, da nga ci am tuyaabay jokku bokk. Kon dimbalante ki la jege moo jiitu, bu weesoo ñi la jege ci ak bokk, say dëkkandoo. Moo tax bëgguñu sax ngay dimbale am sa dëkkandoo yu ko aajowoo nga romb leen fa dem di ko jox ñeneen ñoo xam ne sori sori nañ la. Dimbale ko weesoo daayira boobu muy mustawa boobu, muy mustawa dëkkandoo, mu dem ba ci ñi bokkub dëkk. Ñi bokkub dëkk it dañoo war a dimbalante. Moo tax ña Dëkk bu nekk ci niñ tërale mbirum asaka sax, dëkk bu nekk ña fa mën a génne asaka, seen asaka duñ ko rombale dëkk booba di ko yóbbu ci beneen dëkk, feek amul lor amu ca, wala ngànt am, wala lu wóor, sabab bu wóor bu wax bu tax ñu koy def. Kon noonu ko lislaam tërale, nga xam ne dafa bëgg say jegeñaale nga dimbale leen, say dëkkandoo nga di ngay dimbalenteeg ñoom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne nit ki ak ngëmam matut su fekkee ne moom mën naa reer ba suur ba denc ndékki, ca fekk dëkkandoom bi mu dëkkal réerut. Waaw, laysa bi muminin man baata shabaana wa jaaruhu jaa'iun. Loolu nag ay yu ñuy romb la di ko dégg lu baree bari, waaye jar nay taxaw di natt ñun suñu ngëm léegi, suñu ngëm ndax dëgg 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 dëgër na. Ndax daanaka kuy yittewoo ndax dëkkandoom xiif na wala xiifatu sax dafa bariwut. Wax maa nga di ko xam ci yaakaar naa ko am na ñoo xam ne lu ñuy rawatina ci koor gi sax lu ñuy desal ci loolu ci yittewoowuñ sax, am na ku sës ak ñoom koo xam ne mën naa am la moom jotlewut sax far. Kon lu tax yu baree bari jëf yu baax yooyu suñu borom di ko tënkalee gëm Yàlla, ndax ki gëm Yàlla gëm ne li mu yor suñu borom ak ko jox, gëm ne moo ko digal mu dimbalee ci, kooku dana bàyyi xel ba lam yor dana ko mën a jox, xam ne dañ ko koo dénk rek, xam ne suñu borom da ko koo dénk. Kon noonu la dimbalante wàccuwaay ci biir lislaam, noonu la baaxe ko ca lépp lu baax nag def ko ci weeru koor dafa gën. Kon dimbalante ci weeru koor danañ ci fulal boroom lu ëpp fuuf loo xam ne bu dutoon ci weeru koor la. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon wax ne afdalu sadaqati sadaqatun fi ramadan. Sarax bi gën ci sarax yi mooy sarax bi nga xam ne yaa ngi koy joxe ci weeru koor. Baatub sarax nag moom ñun da niñ aadawoo sarax daanaka dafa xeebu ndax liñ baaxoo saraxee tax daanaka booy saraxee da ngay xool sa portefeuille weccet wa ca gën a sew moom ngay génne sarax. Moo tax baatub sarax dafa xeebu, waaye sarax du loolu. Sarax dëgg-dëgg mooy ki nga maanaam dimbale ki ngay jox bala nga koy dimbale amal ko njariñ. Waaw, moo tax mu ne sarax bi gën ci sarax yi mooy sarax bi nga xam ne yaa ngi koy def ci weeru koor. Moo taxoon tabe ci weeru koor ak dimbale ci weeru koor, loolu moo nekkoon sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ba rot na ci ahadis yi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe la woon, waaye bu duggee weeru koor nag tab ga day raw. Waaw, bu duggee weeru koor day tab ga day raw. Loola niti Yàlla yi, saxaaba yi, taabiin yi, boo jàngee seen siira ñëpp da ngay gis ne noona lañ fonke woon weeru koor. Dana ci joxe ay misaal rek yu gàtt. Ku mel ne Abdullah ibn Omar wax nañ ne bu mosaa dugg weeru koor du dog mukk te fexewul ba woo ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw mu ànd ak ñoom bokk ak ñoom ndogu. Waaw, buy dogu daal dana fexe ba dogu ak i masaakiin. Waaw, nga xam ne weeru koor lu baree bare ci alalam da ko daan génne di ko joxe, ba àggoon sax ci li ci biir kër gi day mujj xaw a manqué ngir bari lu mu daan joxe moom Abdullah ibn Omar. Imam Malik moom it siiwoon na lool ci ku daan bari lu muy saraxe la, lu muy joxe la ci weeru koor. Dañuy wax ne weeru koor sax yu bare bare ay activité am da ko daan yamale ci jàng Alxuraan ak joxe ñam. Waaw, maanaam jàng Alxuraan ak joxe dimbale, daanaka bu weeru koor duggsee activité yu bari da koy wàññi, waaye jàng Alxuraan daal lañuy gis mu koy def ak di joxe. Imam Hasan Basri rahimahullahu taala moom da daan wax ne weeru koor daal jaamu Yàlla yi ci gën, jaamu Yàlla yi ci gën mooy joxe aw ñam ci weeru koor, mooy jaamu Yàlla gi gën ci jaamu Yàlla. Nee na mooy màndargam nit ñu baax ñi, foofu la ñuy xàmmee nit ñu baax ñi. Loolu bokkoon na ci seeni màndarga, seeni aada, mooy waaw weeru koor moom dañuy xër lool ci di joxe aw ñam. Loola noonu lañ ko xamee ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ndax sëriñ bi moom niñ ko waxee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax nañ ne ñaari weer yii ak tabam da ciy gën a fës, maanaam da ciy gën a mën a joxe, denc dara. Waaye ñaari weer yooyu moom muy weeru koor ak weeru gàmmu. Waaw, Ñaari weer yooyu mooy weer yi nga xam ne moom da ci daan gën a bari lu muy joxe. Bam ñuy jàngalit li ñuy dundale waxtu, bam ñuy jàngal nu ñuy dundale waxtu, boo demee ci Masaalikul Jinaan fa muy waxe ne say waxtu nanga ko dundale. Tax bu ñu nee dundal waxtu, kon nga jàpp ne budul koor noonu nga war a dundale waxtu, kon boo agsee ci koor lay rawati. Boo agsee ci koor noonu nga war a gën a dundale waxtu yi. Ca Masaalikul Jinaan ma ngay wax ne na nga dundal say waxtu ci naafila ginnaaw buy say farata jàllee. Kon jiitalal say farata ci biir weeru koor, teg ci ay naafila ca bañ a sàggan. Mu ne kon waxtu wi, weer wi kon na nga koy dundale, say waxtu na nga koy dundale ci koor, ci werd. Moom fexe ba am werd woo xam ne da nga koo saxal ci ak di ko jàng bis bis bu set ak waxtu wa nga koy war a def, ak di tudd Yàlla, ak di xalaat ci suñu boroom, ak di saraxe, ak di jël alal di ko jox ñu ko aajewoo te jëmmi Yàlla rekk tax. Mu ne loolu nag mu la digal ngay dund nga ne nga ko def, muy jël alal joxe ko ak saraxe, rawatina nag ci fadilatal ayyaam, mooy bis yi ngëneel yi. Te bis yi ngëneel yooyu ku ne xam ne bis yi weeru koor bokk na ci. Ca loola it nga boo ko dee def muy joxe boobu, nga jiital ci say jegeñaale, ca it na doon lu am solo. Bul xool la nga soxlawul rek, waxtu woo xam ne ndaw ko ndaa yi nga xam ne liñ soxlawul dong la ñuy joxe. Waaw, bu dee mbubb moom mënatuñ koo sol ñu joxe ko, bu dee dàll mënatuñ koo sol ñu joxe ko, bu dee aw ñam dem nañ ba soxlaatuñ ko, boo ko fi bàyyee day forox ñu joxe ko. Loolu donte baax na, waaye li gën mooy nga bañ a àgg foofa. Waxtu wa nga koy soxla, li Alxuraan wax na ko, bir dëgg bala nga koo am, dangay nangoo joxe ci li nga xam ne danga koo bëgg. Waaw, li nga xam bi nga koy joxe loo bëgg la, nga xam ne fa muy jógee mën na koo yëg, foofa fa la gëne. Moo taxoon sëriñ bi di wax ne laa siyama fadilatil ayaami maa al aqaaribi wa bil izaami. Kon sëriñ bi ci ni ñuy dundale waxtu da caa beral loxo joxe, da caa beral loxo dimbalante. Loolu day wane ne bu nekkee ci biir weeru koor, weer la woo xam ne kenn ku nekk war na sax bu koor jubee mu fàggu loo xam ne bu duggee ci koor gi mën koo joxe. Waaw, donte ñu bari nag dañuy fàggu loo xam ne moom buñ duggee ci koor gi danañ ko mën a consommer. Waaw, bu ko defee gën a jënd ci ab bu bari. Waaye nag ñu baree baree bari ci defkatu lu baax yi ci am tawfeex ñi ngi koy waajale noonu, jënd ñam bu baree bari stocké ko ngir buñ duggee ci koor gi mën koo joxe. Kon loolu mooy koor, noonu la tedde, noonu lañ ci war a jaamoo Yàlla, noonu lañ ci war a dundale koor gi, noonu lañ ko ci war a dundale, mooy ci jëf yu baax. Waaye jëf yu baax yooyu nag, solidarité ak dimbale daf cee bokk. Solidarité nag mën naa am ay forme yu baree bari, maanaam dimbalante mën naa am ay façon yu bari ci biir weeru koor yu baree bari. Xam nañ ko, xam naa comme dañ koy nafar rek. Bokk na ca li ci jiitu mooy fekk ku woor nga fexe ba jox ko lum doge. Moo xam danga ko jox mu lijjantil ko boppam, moo xam danga ko waajalal ndogu. Ndax bari na ñoo xam ne weeru koor wax danañ dem ba timis bi bëgg a jot ca duñ xam fu ñuy dogoo. Léeg-léeg nag yow Yàlla mën na laa baaxe, mën na la gan ba doo yëg loolu, waaye fi ne waxtu wi nga xam ne yaa ngi ci sa kër di dog, xamal ne am na kuy dox ci mbedd mi waxtu woowu di xalaat fan lay bu dog jógee, fan lay doge. Kon moo tax loolu am solo. Loo gis ñu tegee ca tuyaaba ju bari rek am na solo. Ca léeg-léeg nit ñi dañ koy xeeb, moo tax dañ cay teg lu rëy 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 rëy. Yi ngay gis muy jëf yoo xam ne da nga koy jàppe jëf yu xeebu, ñu wax la ngëneel yu ca nekk, day fekk ne nit ñi dañ koy romb ca duñ ko bàyyi xel. Ndax nit ñi léeg-léeg yi gën a rëy la ñuy gën a gis. Moo tax ci alquran ak sunna ñuy jël yoo xam ne yow da ngaa jàpp ne lii lu ndaw la, ñu teg ca tuyaaba ju bari, ndax yu ndaw yooyu dañ koy sàggane. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yow nit dogee, bu nit wooree ba ngoon nga jox ko lu mu doge, dangay am tuyaaba ju toll ne jim am moom Te du wàññi ci sa yow say tuyaaba dara. Man fatara saa'iman kaana lahu mislu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saaimi shay. Nga xam ne kon loolu te moom ka wooroon nga dogal ko moom it du tax dogal gi nga ko jox lu mu doge moom mu wàññi ci moom dara. Kon nga xam ne suñ baaxug suñ borom rek mooy feeñ foofu. Waaw, kenn ku ne am na mooy la boo dimbalee kii moom danaa ko bàyyeeg li mu am, yow mi ko dimbale ma bàyyee la ak li mu am, ba noppi jël lu toll ne li ma ko doon fay jox la ko. Kon loolu mbaaxug suñ borom la. Comme anamu dimbalante bu bokk na ci yi nga xam ne fees na ci. Kon kenn ku nekk war naa xool ci fi mu dëkk ak ñi ko wër, ñoo xam ne xëy na mën naa yaakaar ne ñii de ngir ñu am lu ñu doge mën nañoo sonn, te moom mën na leen a jox lu ñu dogu ca du ko yëg, du metti ci moom, du ko yëg. Mu leen di nemmiku, di fexe di leen dimbale, di leen joxe loo xam ne dañ kiy dog. Loolu it ñi am man-man man koo def nag ci barab bu yaatu boo xam ne mbooloo dañ fay mën a daje, ñu jox leen ñu dog. Kon da ngay daal def gis la nekk ci tuyaaba ci lu toll noonu. Yow boo ko mënta def it, waaye gis ñoo xam ne ñi ngi koy organiser, nga fexe ba sa alal dugg ca loola. Boo xoolee Muxaddamatul Xidma li ñuy buñ la waxee bis bu set li fay doge ci ay doomu aadama ay junni junni, yow man su fekkee ne mënumaa organiser loolu, naa fexe ba ña koy organiser lu ma man lum néew néew ma def ko ca. Ndax yow man ngaa xalaat ne boo joxoon 1000 francs rek, 1000 francs yi mën naa dogal kenn. Ki nga xam ne man na am man bu weesu boobu, mu fexe ba mu dugg ca biir, mu bokk ca ñi nga xam ne danañ am ci tuyaaba jooju. Kon lu yomba def la, nuru nu ko lu jafe. Yow mën nga koo defal sa bopp ci sa kër, mën ngaa gis ku koy def wala nga organiser ko. Boo ko amee, boo amee man-man bi, boo amul man-manu organiser ko, nga gis ko koy organiser, nga dugal ci sa alal. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne nu solidarité mën naa feeñ ci biir weeru koor. Weeru koor it bokk na ci li nga xam ne mën nañ cee dimbalante, mooy ñiy génne azaka. Loolu sax bari na ñoo xam ne dañ koy bàyyi xel, seen azaka dañoo dàkk weeru koor di ko ci génne. Waaw, weer, ndax ginnaaw boo defee farata ci lu dul weeru koor ca farata la. Kon kay promotion naa bàyyi ba promotion bi ñëw. Gaa yi ñu bari bari bu ñu bëggee jënd crédit dama naan xëy na suba promotion na am, naa bàyyi ba suba. Soo ko déggee ne dina am, nga bàyyi ba suba. Yow it su ma xamee ne weeru koor nii la tedde ca man danaa génne azaka, kon faratay azaka ja danañ ma ko defal 70 yoon. Kon loolu ba anam la goo xam ne nit ñi danañ ci dimbulenteeg ñi ko aajowoo. Xam ngeen ne ku ne xam ne fara azaka moom ña ci jiitu mooy alfuqara wal masakin. Ñooñu ci weeru koor la ñuy gën a soxlaa ndimbal yooyu. Kon dàkk weeru koor génn ci sa asaka, fexe ba mu yegg ca ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo, loolu anam la goo xam ne anamuk tadaamun la, anamuk solidarité la. Rawatina nag nga fexe ba jaarale ko ci ñoo xam ne dinañ ko mën a eggale ci ñi néew doole. Bari na ñoo xam ne seen asaka dañ koy séddale séddaliw aada, nga xam ne seeni bokk ak seeni xameek ñoo xam ne xëy na war nañoo séq ak ñoom masla, asaka yi bu ñëwee ñooñu lañ koy séddale. Duñ ne sa jaan du wàcc de, duñ ne doo am baraatu zimma de, waaye man mënoon naa ëpp tuyaaba, mënoon naa ëppal njariñ ñi ngi koy jox. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Suñ fexoon ba asaka yi dañ koy dajale mu bari lool, ñu teg ko ci loxo yoo xam ne dañ koy ñoo dañuy gëstu ña ko aajowoo, ñu jox leen ko. Léeg-léeg danañ ca dem sax ba man caa saafarawaale ay jàngoro yu nekk ci biir société, mooy ñàkk gi nekk ci société bi ak jafe-jafe yi. Buñ nosoon asaka mën naa fexe ba ñàkk googu wàññi ko bu baax a baax. Ndax fi ne asaka buñ ko nosoon mën naa am ñu ñuy jox asaka ñu nekk ay fuqara wala ay masakin, ñu jox leen ci asaka ji anam ci anam goo xam ne danañ ca mën a jóge am luñ jàpp ba mën a liggéey ba mujj ñoom ji génnewaat asaka. Xalaat boobu moo taxoon Cheikh Mouhamadou Mountakha jox ndigal Touba ca kanam ñu taxawal kër asaka yi. Waaw, kër asaka yi loolu bokk na ci li ko tax a jóg, ndax ñoom dañuy def enquête ci ñi nga xam ne war nañ leen a jox asaka ba xam ne ñii kat yeyoo nañ ko, Ñu dajale asaka di ko séddale ñooñu. Waaye yow boo jëlee say asaka def ko ay junni ak ñaari junni di ko séddale, da nga ci da nga jox koo xam ne ci saa si da koy joxewaat, ndax loruwu ci. Waaw, ci ñu bari duñ xàmmee it loolu. Waaw, wala boog sax sa yéene mu xaw a gàllankoor tuuti ci sa yéene, ndax yow da ngaa am yéene joxe asaka, waaye da ngay dem ba ca biir mos laa dugg ci. Waaw, koo xam ne sa bàjjan boo xam ne war nga koo dimbale, nga ne kon naa ko far jox asaka, fanq mu fanq la nga ko waroon dimbale, wala koo xam ne dañuy dem sax ba jox ko koo xam ne mën naa am yaa ko waroon dundal. Ca loolu bu boobaa nag day daal di doon leneen, dootu doonati dëgg-dëgg asaka, wala boog bu ko doonee it la nga ca waroon a am ci ay tuyaaba dootu ko doon. Kon dimbalente ci weeru koor yooyu da cee gën a fés. Waaye nag lislaam yemalewul dimbale rek ci jaanib màddi, maanaam loo xam ne matériel la, waaye nit ki lépp luy aajoom nga mën caa taxaw, luy aajoom nga mën caa taxaw, loola day dugg ci dimbale. Même sax boo amul man-man, dañuy wax tamit wax ju baax sax ndimbal la, wax ju baax ak nit ki fexe mu nekkoon ci jafe-jafe nga waxtaan ak moom ba dindi ci moom jafe-jafe yi nekk ak moom, loolu dimbal la. Waaw, moo tax sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne même nga dajeek sa mbokk wan ko ab xar kanam bu leer sax ba xelam dal, loolu rek sarax la. Kon maanaam lu baax yëmul rek ci jaanib màddi. Bokk na ci li nga xam ne anam dimbalante la ci weeru koor, mooy fekk ñi nga xam ne dañuy wéradi wala ñu doon ay mag, ñu leen di nemmiku, di leen ziyaare ji, di leen bàyyi xel. Ndax loolu lu baax la bu dul weeru koor, waaye boo demee ba ci weeru koor loola dafay gën a baaxati. Kon fexe ba ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay zuruuf yu metti, ñi nga xam ne ay prisonniers lañ masalan, nga xam ne dal ñi ngi ci xat-xat, ñu tëj leen, wala ñi nga xam ne dañoo nekk ci jafe-jafe, nga fexe ba weer wi ñu leen ci bàyyi xel. Ndax loolu léeg-léeg weeru koor dañuy xaw a fàttewaale ñi nekk ci barabu fajukaay yi muy hôpitaux yi, ak ñi nga xam dañoo nekk ci prison yi. Ci ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñu ñu war a geestu lañ, ñu ñu war a dimbalente ak ñoom lañ, ñu ñu war a jàppale lañ, rawatina ci weeru koor. Kon loolu ñi nga xam ne suñu borom dénk na leen man-man ñuy gestu ñi nga xam ne ñi ngi ci situation yu mel noonu, di togg ay ndogu di fa yóbbu, di ñi nga xam ne surtout ñi nga xam ne dañuy woo léeg-léeg, xam nga ne xéewal ya la ñuy xéewloo na muy mel foofa mën naa am du demee noonu. Léegi nag xëy na loolu yu ci nekk rek comme ni nga ko dañ koy nafar, moo tax duñ ci yàgg lool. Ñu mujjee li nga xam ne mooy jeexit yi nga xam ne tadaamun am na ko, maanaam dimbalente bi ñuy wax, buñ ko dee def dafa am jeexit yu muy indi yu am solo. Bokk na ci jeexit yi li nga xam ne tuddoon nañ ko mooy tuyaaba ji nga ciy jëlee. Loolu moom jeexit wàllu ruux la, maanaam asaar li ñuy wax asaar ruuxiya, jeexit yoo xam ci wàllu sa diine ak sa ruux, mooy mbirum liy dundal sa ruux ëllëg yowmal xiyaam. Loola bokk na ci jeexit nga xam ne loolu dafa amal njariñ nit ki. Waaw, joxe nañ ko misaal ci ku dogal nit la nga cay jële ci tuyaaba ak yeneen yi nga xam ne boo ko defee da nga ciy jégal tuyaaba. Moo am jeexit yoo xam ne jeexit social la, maanaam loolu du yam ci nit ki, waaye buy dimbalante amee day feeñ ci biir société bi. Ndax ku ne xam ne ne société suñ borom ni mu leen bindee, nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum jooje, mooy dañuy rawante. Suñ borom day jox ñii alal, am ñoo xam dana leen xañ alal, waaye am na leneen lu mu leen di jox. Léegi nag bu kenn ku nekk téye la nga am, dana jeexital ci ni ñuy dundee. Ñaareel bi, ñi ñàkk léeg-léeg bët yi ñuy xool ñi am mën naa doon bët yoo xam ne du gën su fekkee ne lañ am ñoom gisuñu ne yëg nañ leen ci. Waaye nit ki bu fekkee ne yëg na ne yëg nga ko rek ci yaa ngi koy dimbale ca la nga am, loo ko ëppale ëppale dalay yéene sax nga la ngay am gën a dolli ko, ndax dana ne kii de moom lu mu gën a am man ma di ci gën a jariñu. Kon moo tax joxe ak dimbale day tax nit ñi bëggante, day tax nit ñi soppante, day tax ñi am ak ñi ñàkk seen dund ak seenu jaxasoo gën a yomb. Te loolu dafa baax ci ab société. Waaw, tamaasuk maanaam cohésion sociale, loolu dafa baax, te dimbalante bokk na ci li nga xam ne moo koy dëgëral. Ci jeexit yi bokk na ci biir weeru koor, maanaam yaru gi ci nit ñi yaru, Maanaam ku ko tàmmutoon, boo ko defee ci weeru koor yi, mën naa tax nga tàmm ko ba weeru koor yi jeexee nga mu wëy. Gone yi ci seen bopp buñ ko dee gis, loolu am njàng la ci ñoom, ñoo xam ne kat lii nii lañ war a def. Moo tax da ngay gis ñoo xam ne sax buñ dee joxe dañ koy yónni seen doom ngir jàngalaale ko ne moom mii kat ëllëg war naa bu ma demee ba am kum tane war na koo mën a dimbale. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Yar bi nga xam ne dañuy yar nit ñi ci nangoo joxe ak nangoo dimbalee, loola bokk na ci jeexit yi nga xam ne dina ko def ci biir société bi. Waaye moo am jeexit yoo xam ne sax diggante wàllu économie la, ci wàllu koom-koomu dëkk bi, ndax waxtu wu nekk alal ji dem, bu dee dem ak dikk day yokk. Waaw, moo tax sax maanaam ñaan googu ñu naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana am malaaka mu koy wax anti munfiqan xalafan, mooy booy joxe, joxe boobu day tax li ngay am gën a barkeel, day tax mu gën a yokk. Waaye ki nga xam ne wa anti mumsikan talafan, wala bari na koo xam ne day jékki-jékki rek jéeyi ñëw ci alalam, du xam lu ko waral, fekk te lim waroon a joxe bàyyi mu circuler moom la téye, loola day jékki-jékki rek yàqu. Du ko xam lu ko da ngay dégg ñu ne diir ku yàqule na loo xam ne léeg-léeg mën naa doonum nattu, waaye léeg-léeg mën naa doon xaaru mbugal. Waaw, mën naa doon xaaru mbugal. Ca loolu mooy am na ay àq yu ci nekk yoo xam ne génne woo ko. Waaw, ci àq ñi néew doole nag mi ngi ci biir alale ñi nga xam ne bari nañ doole. Kon joxe dina tax sax économie bi gën a baax, économie bi dana gën a tourner, économie bi dana gën a dana dox. Ndax ñi amutoon, ndax ku ne xam ne économie consommation moo ko yor. Yow ñi maanaam ñi am seen consommation lu ci ëpp ak yàq lay doon. Ñi amul nag bu ñu leen dimbalee ba ñuy consommer ñoom, loolu day gën a doxal économie, ci lay tax maanaam alal ji di tourner ci biir société bi. Kon loolu ay jeexit la yoo xam ne bu solidarité amee dana tax koom-koom mi gën a dox. Dina taxit ñi nga xam ne dañuy yëngutu, muy ay association, ay daayira, ay kuréel, ñooñu solidarité bi day tax li ñuy am di gën a dolleeku, di gën a yokk. Ndax fi ne daayira bu ñu gis ne mi ngi dépensé, mi ngi def lu baax, nit ñi di ko gis, nit ñi dañuy gën a sawar ci joxe foofu. Loolu kon nattukaay la ci man ñoom téyewuñ liñ yor rek, waaye dañ ciy dimbale ñi nga xam ne aajo. Boo xoolee tey nit ñi Touba ci kanam joxe gi muy joxe, nga xam ne di def liñ koy jox mu di ko def fu nit ñi di gis, loolu day tax day sawarloo nit ñi ci joxe. Kon tadaamun day tax nit ñi gën a sawar ci joxe, day tax économie bi gën a dox. Waaye it tadaamun bokk na ci njariñ li mooy day wàññi ak yàq, day wàññi ak yàq. Ndax bari na loo xam ne yow boo tàmmee joxe balaa yàqu ci say loxo nga joxe ko. Boo tàmmuta joxe nag léeg-léeg da ngay dem bay dépenser lu ëpp li nga soxla, ci loolu bu boobaa dugg nga ci israaf, wala ngay def foo xam ne waroo ko faa def, dugg nga ci tabzir. Ca ñaar yooyu yëpp ku ne xam na ne baaxut. Kon bokk na ci njariñi dimbalante mooy dana wàññi israaf boobu ak tabzir boobu nga xam ne dafay am. Kon daal mën nañoo wax ne joxe ci biir weeru koor dafay amal njariñ nit ki ci boppam, ci yokk ay tuyaabaam, ndax weeru koor weeru ay tuyaaba la, weeru daraja la. Waaye dafay amal njariñ société bi nga xam ne ci lañ nekk. Dina tax yàq gi nga xam ne mooy am fi mu ne nii. Ca bu ngeen seetloo biir weeru koor, kër yi sang su bari bu ñu xoolee seen dépense dañ koy day fulu, waaye ca ñoom ña fa nekk kenn yokkuwut. Waaye boo gisee la ñuy dépense ci weeru koor yi day ñett te liñ du li ñuy dépensé bu dul weeru koor. Kon ya am na jafe-jafe bu am foofu. Xanaa kon day mel ne ci waxtu wi nga xam ne ci nga woor, ci nga li nga war a consommer ci la waroon a gën a néew, waaye ci nga li dépense bi ci lay gën a bare. Kon loolu mar nañu bàyyi xel, fexe ba la doon loolu naroon ëpp ci dépense bi, am na ñoo xam ne ñoom amuñu, matle wuñ ko. Bu boobaa bu fekkee ne ñi ngi leen ciy dimbale ba ñu mën caa dund seenu koor neex, bu boobaa yow da nga am koor gu neex, waaye ñi ñàkk yi dañuy am koor gu neex bu noppi ñëpp am tuyaaba. Kon xam naa ne loolu rek lañ doon tënk ci waxtaan wi.
Bàyyi kilifa yi li nga xam ne moo ci mata mottali ñu mottali ko. Ñaan suñu borom mu defal ñu koor guñ nangu, mu kàttanal ñu ba ñu man cee def lu baax, jox ñu luñ ci defee lu baax te mu nangul ñu ko, ca jéggal ñu suñuy bàkkaar, ñu bokk ñi nga xam ne dañuy am itq mina naar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Sam ci waxtaan wi nga doon waxtaan mu jëm ci weeru koor, ni mu nekkee waxtu woo xam ne jamono la boo xam ne ni nga ko waxee sax di ab traite boo xam ne dañ ci joxe ak di ci dimbalante. Waxtaan wi am na solo lool. Ni ma ko doon waxee laataa ñuy yéeg ne la waxtaan wi moom fi mu ñëwee waxtoom la, ndax ñu ngi door a dugg ci koor gi, te muy tomb boo xam ne day lu ama am solo ci ab société, feeñ na ci biir waxtaan wi bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaanal suñu borom defal la ci lu kawe njort ci ak pay. Bu ñu doon tënk tuuti rek, sëñ Sam dafa ubbee waxtaan wi ubbi wu am solo, te mooy daf ko cëslaayal ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne di wax ak jullit yépp ne leen kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabil. Foofu dafa mel ne daf ciy junj ne jullit bi ni mu falsafaam ci dund, maanaam ni mu war a déggee ak dundam, mooy koo xamante ne nii dafa ñëw ci ab barab di fa sàkku tuyaaba joo xam ne fa mu jëm la koy yóbbulu, ndax foofa la ko soxlaa, ndax fii moom daanaka soxlawu ko fi, wala boog lim ci soxla bariwut. Kon jullit bu ne noonu la war a déggee addunaam. Léegi nag comme loolu moo ñu tax a jóg, dafa am ay tuyaaba yu ñu soxla yoo xam ne bu ñu demee yomal xiyaam wala bala ñoo dem yomal xiyaam bar sax ak ni mu yàggee, loolu la ñu fay dundee. Kon li war a nekk ci xelu jullit bi mooy ay tuyaaba moom nan laay def ba bari le ko. Ni nga xam ne ni mu ci joxee misaal ku tukki, suñ mbokk yi faral di tukki daan ñenn ñu ne da nga gis ku tukki nekk ci ab dëkk ba yàgg mu dem baneen, ndax dafa jàpp ne foofu la gën a mën a amee alal. Kon ñun itam li ñu war a xam kon mooy liñ soxla te mooy ay tuyaaba, ndax moom rek lañ mën a dundee bu ñu nekkee barsax, moo ñuy xeetali tamit yomal xiyaam. Léegi nan la ñuy fexe ba mu bari? Mu mel ne nag mi ngi gën a mën a bëree ci weeru koor, waaye ci gan anam mooy te jël li la Yàlla man loo nga di ci gestu ñeneen ñi ci des nga xam ne tane nga leen ca, waaye itam li nga xam ne mooy dimbale mi nga xamante ni ngir société bi mucc, am dund goo xamante ne dund gu oyof lay doon, dund gu xam ne wet yëpp du bari ay jafe-jafe. Kon joxe ak jàppalante du ca mën a ñàkk. Moo tax mu doon thème boo xamante ni bu ama am solo la. Bokk yi fii ñu ko teg lu muy jiital ko ci biir waxtaan wi, ba jullit yi bu ñuy dugg ci biir weeru koor ñu xam nan lañ ciy duggee, xam ne weer la woo xam ne weeru jaamu Yàlla la ci anam yépp, waaye mel na ne am na anam goo xamante ni moo ci ëpp doole, moo ëpp doole ci biir jaamu Yàlla googu noonu. Kon ñëwal nañu ci lu yaatu, xamal nañu ne weeru koor waxtu la, weer la woo xam ne wala période la boo xamante ne nii maanaam lii ñuy wax promotion dafa jël li ñuy wax langage marketing ak commerce bi xew ci àdduna bi, langage économique bi, waaye mënees na koo jël si andi ko fii, ndax kenn ku ne xam na ne ñi nga xamante ne nii ñooy yor marchandise di ko jaay, dana am ay waxtu yoo xam ne am ay produits yu ñu jaay, waxtu yoo xam ne lañ la doon jaayee 100, léegi boo joxee 20 rek ñu jox la ko. Mu mel na nag loolu dañ ko royee ci lislaam, ndax suñ boroom moo waxoon man zal la si yuqritullaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Gis nga ci mel na nag loolu Yàlla mi ñu ko gën a defal ci weeru koor, muy waxtu woo xam ne dafa mel ne dañ na la kaay marchandise yu seer yëpp kaay ñu jaayee la ko njëg gu yomb, waaye nag loola ma ngay gën a mën a amee, dëgg la boo jullee baax na, waaye loola ma ngay gën a mën a amee ci joxe gi nga xamante ni danga koy joxe ak dimbalante gi nga xamante ni jaam ñi ñu ngi koy dimbalante. Mu joxe ci misaal ci ful googu noonu ci laylatul xadr bi nga xamante ni dafa nekk ci biir weeru koor, muy génn guddi goo xam ne jaamu ci Yàlla ba suñ borom nangu ko day tolloog ak dund, ndax néewaa na ku dund 80 at yu teg, te ki dundal laylatul xadr te suñ borom nangu ko kon am na toyaabay ku dund 80 at yu teg. Muy misaal mu leer mu jëmme noonu moo ko waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàngaleem lu mu lay leeralal rek daf la koy misaal moo xam ne day mel ne mën nga ko def image. Mooy addis boobu mu wax al mu'minu lil mu'mini kal bunyaan, ab tabax mënta taxaw te mool yépp benn bu ne jàpput ca moroom ja. Foofu it mu wax ci loo ama am solo, muy daanaka àdduna amul koo xam ne daf nga tane ñëpp ci lépp, da ngay tane nit ñi fii, nit ñi tane la ci faneen fa. Léegi nag kon joxe gii ñu bëgg ci weeru koor ak jàppante gii ñu bëgg ci weeru koor, bu kenn jàpp ne borom alal yi rek moo ñoo tax ñuy wax, waaye kenn ku ne am na foo xam ne tane nga fa sa moroom, foofa nga ko tane nag nga jàppale ko fa. Loolu yow itam ba tey yaa ngi def liggéey bu am am solo te nga xam ne suñu borom daf ko santaane.
Waaye mu feeñal ci biir ci waxtaan wi tamit lislaam ni mu mate ak ni mu xereñe, ndax joxe daf koo nos, daf koo nos. Bëggul rek ngay joxe nii nii rek nga xam ne bi saklin fawdaw yi amut, nosuñu ko. Kon ndax bu boobaa njariñ li ci mën a juddoo mën naa néew. Waaye mu nos ko nos goo xam ne da nga dimbale nit ki, mu mel ne benn doj wi da nga koy sànni jam ci ñaari picc. Ndax lim ne nañ ngay tàmbalee ci ñi la gën a jege, ki la gën a jege. Kooku boo ko dimbalee jokk nga ak bokk, waaye dimbale nga itam. Waaye jege googu it ajuwut ci ki nga bokkal kase, waaye ba ci barab bi itam. Gis nga ni mu indee li ñuy wax asilmul ijtimaa yi, maanaam jàmm ci gox bi, ñenn ñu ne fañ dëkk. Loolu nag bu lawee ba daj fépp, ñenn ñu ne fañ ne ñañ gën a jege di leen dimbale. Maa ngi sama ndimbal ni sama dëkkandoo bi soxla ko, ma bàyyi ko fi di ko joxi kaneen. Loolu bu moom dana ko xam, bu ko xamee dana seenu dund dana xaw a am jafe-jafe. Bu loolu amul nag nga tàmbalee ko ci moom, dund gi ngeen di dund day gën a ñoŋ. Bu ko kaneen defee, kaneen def ko, day maase ci dëkk bi. Ci biir waxtaan wi booy diglu daal da ngay gis ne ndekete lislaam tegal nañu benn manzuma, benn organisme boo xam ne buñ ci tënkoo daanaka jafe-jafe yi am ci société yi, jafe-jafe mënta ñàkk, waaye yu néew lay doon. Waaye mu ñëw tamit ci lu ama am solo, ndax kuy wax joxe dafa bokk ci gën a fés ci joxe muy saraxe. Te ci suñu société bi saraxe ñu déggee ko déggin woo xam ne xaw naa des, te mooy daanaka kiy saraxe day saraxe rek li mu soxlawut, wala boog la nga xam ne du tax kiñ koy jox aajoom faju. Boo ko saraxe tey bu subaa mu ñëwaat yalaani siwaat. Te mel na ne lislaam taxutoon loolu, taxutoon muy wax. Dafa bëgg ki ngay dimbale, boo ko dimbalee maa mu yëg ko bu baax ba mën caa jaare sax, boo moytuwul bu ëllëgatee du soxla loola. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Saraxe dañuy bëgg nit ki li muy sarax, ki muy sarax mu sarax ko loo xamante ne loolu dana mën a faj aajoom. Waaye mu andil ñu nag ci dunduk salafu saalih ñi fi nekkoon, gaa yu baax yi, ay misaal yu leer naññ ci weeru koor niñ ci fonke woon joxe. Dañ ci tudd kenn rek balaa ñuy tudd sëriñ bi, muy imaam Malik mi mu tudd, doonoon nitu Yàlla ku mag. Mu wax ne ak jaamu Yàlla am ci koor daana ci gën a fés jàng Alxuraan, waaye joxe itaam, joxe ñam surtout. Kon loolu itam day wone ne loolu waxtu wu ne la baax, waaye ci weeru koor la gën a ëppati solo. Waaye bu ñëwee Cheikhul Khadim, moom da ko jàngale ba noppi, daf ko théoriser, leeral ni mu war a demee ba noppi. Waaye kenn ku ne xam na ne weeru koor moom dañuy wax ne mook weeru gàmmu daawu ci gàntal dara. Ba danañuy wax ne jamono jooja nit ñi daan nañ ko dàkk, bu ñu amee soxla dañuy bàyyi ba waxtu yooyu rek, ndax xam nañ ne sëñ bi lu ko waaye sàkku ci moom ci waxtu yooyu, bu soobee Yàlla dana la ko daal di defaral. Waaw, waaye mu am lum ñu bàyyiloo xel tamit ci biir waxtaan lu am am solo, te mooy lii di joxe ak dimbalante léeg-léeg day yomb lool ci nit ki, suñ boroom teg ci tuyaaba ju bari. Ne lu tax mu ci teg tuyaaba ju bari jooja mooy yomb googu mu yomb nit ñi, mel na ne tax na nit ñi jàpp ne lii amut solo, ba daanaka mbir yu nga xam ne dafa xaw a rëy la ñuy jàpp ne ci la ñuy sonn, te fekk am na lu la jege lu yomb. Nit ki nga xamante ne ni dog jot na, yow nga jox ko lu mu dogee, te loolu yow yëgaloo ko sa yaram sax, xoolal la ca suñ borom teg ci tuyaaba, tuyaaba ja na mu bëree, nga xam ne yow da ngay am sa tuyaabay koor bu noppi amaat tuyaabay kaneen ku woor. Yàlla boo tasee nag ab woorkat boo xam ne moom woor ga daa sellu lool, tuyaabaam rëy lool, mu fekk si la ci sa lële. Waaye mu mel ne nit ñi loolu oyof gi mu oyof moo tax ñu koy bàyyi xel. Mel ne lislaam nag ci ak xereñam bëgg koo bàyyiloo xel nit ñi tax na mu teg ca tuyaaba ju bëree bëree bëri. Loolu sax ba tax na ñenn ñi nga xam ne seenu seetlu du bëri dañuy jàpp ne loolu nit ñi dañ koy wax nii rek, te fekk ndekete xikma boobu moo ci nekk, ndax lépp day delluwaat ca xikma bu mag ba, te mooy fexe ba kenn bañ a sonn ci biir société bi. Ci tënk, ci jeexal, mu indi ci nag ne loolu mënees na koo def ci anam yu bëri, dimbalante ak joxe mënees na koo def ci anam yu bëree bëri. Am na ci loo xam ne luñ mën a teg bët la, waaye am na ci loo xam ne kenn du ko teg bët. Maanaam ci suñu nekkin nii rek, nit ki nga yëkkati dara dimbalee ko ko, moo xam alal la wala aw ñam la, wala ku soxla kër gum dëkk am jafe-jafe nga jàppale ko ba mu am ko, yu mel noonu. Ndax léeg-léeg day am ci dëkk bi, da ngay gis koo xam ne dafa tabax kër denc ko, teg ko ci barab rek, boo moytuwul sax soxla na ku fa ne, ku ko fa nekkandil. Am koo xam ne moom lu yaas location mi ngi koy sonal, nga jàppale ko ci loolu. Loolu itam ci suwaar yi la ci la bokk. Waaye loolu lu ñu mën a teg bët la nii, waaye am loo xam ne kenn mënu koo teg bët. Nit ki jaaxle taseeg yow, nga waxeek moom ci anam goo xamante ne da nga woyofal kii googu, loolu tamit ci biir joxe la bokk. Te yooyu yëpp mët a xeeb. Day dellu rek ci li ñu waxoon ci ginnaaw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal dafay indi nizaam boo xam ne booy seet ca dëgg-dëgg moom rek moo mën a Lijjanti àdduna. Waaye nizaam boobu nag ca xol ba lay xol ba mooy joxe. Nit ku ne yëg moroomam, nit ku ne yëg ne kii ci des mooy man war naa koo bàyyi xel, li fi ma ko tanee rek ma jàppale ko fa. Ñëw na itamit sax ci biir suwar yooyu ne bokk na ci ndimbal yi ñuy joxe mooy asaka. Ñi nga xam ne dañuy tànn di joxe seen asaka ci weeru koor. Asaka mën nga koo joxe ci wet weer wu ne, waaye li tax nit ki léeg-léeg muy tànn bàyyi ba weeru koor a jot mu door di ko joxe mooy moom farata la ju Yàlla farataal ci moom. Waaye ndegam boo ko defee ci weeru koor day fulu. Loolu tamit am xel la, nit ki bàyyi ba jamono yi nga xamante ne nii liñ doon jaaye dañoo yokk, dañoo wàññi njëg li, loolu rek lay tollool. Bu ko defee da ngay def lu tuuti am lu bëree bëree bëri. Foofu it taxaw na fi, andi fi ab taxaw seetlu bu am solo, te mooy azaka. Azaka rek mënoon na saafara jafe-jafe ñàkk ci biir société bi ak jafe-jafe yi am ci wàllu ñàkkum xëy ak yu mel noonu, bu fekkente ne nos nañ ko ci anam gañ ko war a nose. Ndax bu tasaaroowee, kii joxe fii, kii joxe fee, daanaka du am njariñ lool. Waaye noonu mu ko tuddee ci jéego boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha def, sant waa Touba ci kanam ñu taxawal li ñuy wax kër azaka yi, ndax lañ leen di jox ñoom dañuy wàcc ci terrain yi xool ñi ko soxla. Nga xam ne léeg-léeg ñaari nit, ñaar ñëpp ko soxla, waaye kii day liggéey, ab liggéeyam am jafe-jafe, kii moo xaw a tane kii sax, waaye dañ ko ciy lijjanti loo xamante ne moom liggéeyam boobu day daal di démarrer waat. Ndax bu démarrer waatee moom day mën a yor ñu bëree bëri. Am na ki nga xam ne nag moom day laaj, boo ko joxee tey bu subaa day ñëwaat, moom daanaka kii moom mooy priorité ci moom. Xeetu organisation boobu lu ama am solo la. Te asaka moom ni mu ko waxee day buntu bu yaatu boo xamante ni mënees na cee jaare saafara saafara yu bëree bëree bëri ci biir société bi. Bu ñëwee nag ci jeexit yi nga xamante ne ni joxe ci weeru koor am na ko, moom it daanaka tudd nañ ci yenn, waaye yeneen yi ñu ci dolli mu gën koo leeral mooy am na ci loo xam ne asaar ruuxaaniya la, maanaam ki ko joxe, ki joxe dara, mu moom ci boppam dana yëg ci ruuxam ne lii mu joxe ni am na lu mu def ci moom. Loolu moom kenn ku ne yaa koy seetlul sa bopp. Waaye am na ay asaar ijtimaaiya tamit, te mooy day tax société bi jàppaloo, maanaam jàmm dafay am, nit ñi dañuy yëgante, ndax nit ñi di gis ñenn ñiy gis ñenn ñi am ba géejal, ñenn ñi ñàkk lool te kenn du leen gestu. Loolu bu yàggee day indi jafe-jafe ci ab société, maanaam cohésion bi ci waroon a am day lu te lu mat a bàyyi xel la. Bu ñu ci doon def ay études fi mu ne dafa bëri lu tënk rek, waaye bëri na dëkk yoo xamante ne nii yu mel nii mën na faa indi ay jéeya, mooy ñenn ñi am te gëstuwuñ ñeneen ñi. Waaye bokk na ci njariñ yi tamit li mu wax ne dana tax nit ki tàmmee ci joxe ba bu weeru koor wi jàllee mu di ci wéy, ndax weeru koor it mboolem jaamu Yàlla yi ñu ciy def dañ ñi ciy tàggat rek ngir bëgg bu weeru koor wi jeexee ñu wëy ca. Waaye mu wax ci lu ama am solo, te mooy njàngale xiyam islaamiya yi nga xam ne joxe da cee am solo, nan lañ koy jàngale génération yii di ñëw. Ndax bu ñuy gis ñu koy organiser dimbalante beeg yooyu, xale yi di gis, xale yooyu bu ñuy màgg dañuy màggaale culture ne nekk te nit kat ki muy dundal daf ko war a bàyyi xel. Ñoom itam bu ñu demee ba nekk ay mag ñu mën a taxawal loolu. Waaye danañ gis ne joxe googu ak dimbalante googu dana may association yeeg organisation yi nga xam ne dañ fay nekk ngir jàppale société bi. Bu ñu koy organiser ñoom nit ñi di ko gis, nit ñi dañ fay gën a def seen alal. Bu ko defee organisation yi dañuy gën a am doole, gën a mën a def seenub liggéey, te boobaa loolu njariñ li yëpp day dellu soit ci société bi. Li ci mujj fi la ñuy tëjee mooy dimbalante ak joxe dafa bokk ci liy participer wàññi ak yàq ci société bi. Ndax ci dëgg-dëgg ni mu ko waxee, kenn ku ne ci ñun mën nga koo seetlu léeg-léeg yu bëree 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 bëri ci biir koor gi, ci yenn bërëb yi dafay des a des a des ba mu ëpp. Te ku gestu ci ginnaaw rek, bu ñu jëlee misaal ci dëkk bii rek, dem ci bi ñuy wax sancaan yi rek, da nga fekk mbooloo mu dul jeex moo xam ne loola ñoom soxla nañ ko. Kon nag loola bu ñu ko doon bàyyi xel di ko delloo ci ñooñu ko aajowoo, dana nekk loo xam ne dana doon tuyaaba yu bari, waaye dana saafara tamitam ay jafe-jafe yu bari. Kon muy waxtaan woo xam ne daal li ci génn lépp lépp mënee su ko tënk fi, bokk yi teewlu nañ ko, yaakaar nañ ko kii bu baax, waaye lu ama ama am solo la. Maanaam mënees naa wax ne mooy téye société bi, te bu amee yërmande day wane ne yërmande am na ci société bi, te bu ñu yërmantee rek suñ borom mi nga xam ne moo ñu bind tiim ñu daf ñuy daal di yërëm. Kon duñ man rek lu dul jaajëfal lu baax sëñ Saam ci waxtaan bi, am na solo lool. Yàlla na suñ borom fay leen ci aw yiw bëree bëree bëri. Waa maktaba bi ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Bu ko defee nag kon bala ñoo joxe kàddu gi rek ci ñi nga xamante ni ñoo fi teewal Alxalil, danañ leen wax incha allahu taala suba ak jàmm programme bi fi war a jàll muy waneen waxtaan wi, te mooy ahamiyatu taallumi faraidil ayni fi hayaatil muslim, solos Xam lu sa faratay jëmm, farata yi nga xam ne kenn ku ne yaa koy defal sa bopp, ni mu amee solo ci dundu ab jullit. Ñu war koo ànd ak suñ mbokk moom itam di borom xam bu mag bu ñu ràññee ci dëkk bi, Serigne Mbacke Abdourahmane, incha allahu taala. Kon xam naa damay jox kàddu gi Serigne Mbacke Diop Xudar, moom itam mu am.
فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين.